من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تعسر علينا. Démb ñu ngi taxawoon ci inama sabilu. Dafa mel ni dafa am lu mu dàqoon, am lu mu ciy jukki bëgg kaa saxal. Démb noon ne laysa ala du'afaa'i, manoon la na nga jéggi ñeenti baat yooyu ci kanam dem ca xarajun jële. Wala alal marda, nga dellu ci xarasun. Wala ala alladina la yajiduuna ma yunfiquuna, nga dellu ci xarajun. Exan boo xam ne daal dina jural borom tiyaaba te xeexul, nii daal laa jukki féetale leen ko. Mooy ku màgget ba mënatul, wala ku màggetul te feebar, wala ku màggetul feebarul te amul loo xam ne mën na koo dépenser ci lu mu dimmandikoo ci xeex, muy lu ñu war ak lu ñu yor. Ñooñu ñett ñoo bokk xarajun jooju, kenn amu ci bàkkaar. Waaye nag ñoom ñett seen ñàkk bàkkaar te ñàkk xeexi am tiyaaba dañ ko sart, mooy isaa nasoo lillaahi, ndéem des gi ñu des ci kër gi, des nañ fi ànd ak jàpp seen gémmiñ, des nañ fi ànd ak ñàkk fexeel yéefar yéeg ñàkk leen a digal, des fi di laabiire diine ji ak yonent bi. Kon ñooñu seen ñàkk gee dem xañul leen seen yool bu dëgg. Kon laa li gën a gàtt, maa alal muxsinina min sabilin, képp koo xam ne kii Yàlla dogal na nga bokk ci borom ngànt yooyu te saw toogin rafet, amatuñu ci yow yoonu yeddeel, yoonu yeddeel ak yoonu jàppale bàkkaar, ngir wallahu Yàlla xafuurun fompaakoon bàkkaar la, rahiimun di ku yaa yërmande. Ba tey ñii ci ñooñu lañu bokk. Dañu wute nag, ñee dañu néewoon doole, ñee feebar, ñee amuñu lu ñu war. Ñooñu ñoo bokkoon ñàkk am bàkkaar. Bu fekkee laa bi seen ak toog rafetal nañ ko, rafetal nañ ko, rafetal goo xam ne ñu ngi ci rax ak laa biire gu jëm ci diine ji ak ci yonent bi. Ci leen ñeenteel nag, bu fekkee kenn nit la, ñeent lañu, bu fekkee fukk lañu, ñoo ñeenteel ñett ñooñu. Ñooñu itam amuñu bàkkaar. Mooy ñan? Wala ala alladina, du caagéen ña nga xam ne ida ma atawka, ndem dikkal nañu la, li tahmilahum, ngir nga jox leen waruwaay, jox leen lu ñu war pour xeexi. Ñëw na nu ndey dogu nanu, feebaranu naam, màggetunu naam, waaye nag lu nu war amunu ko. Fekk yow it nga nekk jekk di xulta, nga tontu leen ne man de laa ajidu, amuma, maa amilukum, lu ma leen mën a waral alay ci kawam ngeen xeexi. Nga xam ne ba nga leen waxee baat boobu, ñu wóor leen ne du ñu mën a dem ngir ñàkk lu ñu war, amula ko, amuñu ko, te walaw dañu wëlbatikuy ñibbi, te ba ñuy dem wa ahyunuhum, seen bët yi tafiddu, mu nga taa, mina dame, ngir rongañu, xasanan, ngir naqarlu ñàkk a xeexi. Ba ñuy ñibbi ci yëg ne amula loo leen jox te amuñu lu ñu war, ba mu wóor ne du ñu dem, rongañ yaa nga taa ngir naqarlu ñàkk gee dem. Nee na ñi juróom benn gaay la ñu woon yu bokk ci lansaar. Am na ñu ne déedéet, Banu Muqrin la ñu bokkoon. Ñooñu amu ci kenn koo xam ne Yàlla tegati na la dara ci sa ñàkk dem.
Ñu ne kon nag xanaa yeddatuñu kenn? Mu ne ah kañ, des na ñu ñu tuddul. Maa ngi wax ku tële, maa ngi wax ku feebar, maa ngi wax ku amul lu mu jënde lu mu war. Ma toftal ci nag ci ñëw décidé taxaw ci sa kanam ne la jox ma lu ma war, nga ne awma ko, muy jooy. Ñooñu laa wax, ñooñu laa ne amuñu yoonu yeddeel. Ñu ne yoonu yeddeel kon ku mu dal? Mu ne inama sabilu, naka yoonu yeddeel ci bañ a xeexi, alal lazina, mu nga tegu ci loosi gaa yi nga xam ne yastaazinuunaka, ñëw nañu di la laaj permis bañ a xeex, te ba ñuy koy laaj wahum ñoom axniyaau, ñu di ñoo xam ne ñu wér lañu. Wahum booba jamono axniyaau, ñu di ñu am lu ñu war. Wahum booba jamono axniyaau, ñu di ay jeune homme yoo xam ne màggetuñu. Loolu nag lu tax ñu am lu ñu war, feebaruñu, maguñu, ñëw dil ñu ak permis bañ a xeexi? Mu ne radu, dañu kontaan, dañu tànn an yakunu, ñu nekk bokk maal xawaalifi, ci ñi xeexiwul. Dañu tànn daal dem ñaari kalan xew bi xeexeeg bi toog, ñoom dañu tànn bokk ci ñi dul xeexe. La ko jur nag mooy wa tabaa, dafa kaste laaw Yàlla ala qulubihim, ci seeni xol, laa yaalamuuna, duñu mën a xam mukk yoolub déggal Yàlla ak mbugalam bañ koo déggal. Kii nag takraar nañ ko fii ndax jumla ju mel noonu jiitu woon na fële, waaye foofa dañ ko defoon li taakkudi, fii dañ ko def li taakkiidi. Fële ñu nga jeexale wax ba ci firi ko la yaalamuuna, fii moom la jeexe laa yaalamuuna, fële mu nga jeexe ci laa yafqahuuna. Laa yafqahuuna ak laa yaalamuuna muy wane ne fiqihu ak ilmu benn rek la. Daf ko def rek ngir feeñal ay luq, ay luq, wane ne ilmu ak fiqihu benn la. Ñu ngoogu toog, naafiq yi àndu ñoog yow xeexi, te bu xeex bu dangereux la woon. Óor na ma nag yaxtadiruuna, danañu dellu si nag, boo dellu see jàmm, yaxtadiruuna, danañu sàkku si layu ngant ilaykum, jëme ci yéen, li tax demunu, ñàkk jekkalaak yu mel noonu. Kañ lañ koy wax? Isaa rajaatum, jamono bu ngeen ñibbeeg jàmm, ilayhim, jëm ci ñoom. Su ngeen delloo dana ñëw di lay lay yoo xam ne dañuy feeñal ngant li leen tere dem. Waaye xul na leen, yaa ngi ci xeexukaay bi, demagoo, maa ngi la koy xabaar. Soo àggee ba ñu ñëw ne leen laa taxtadiru, soxlawul ngeen di lay lay ngant. Ndax li tax soxlawu ko, xel bi mooy lan nu'minu, du ñu gëm mukk, lakum, ñeel leen li ngeen wax. Ñaareelu yàlla bi mooy xad nabba'anaa, xamal nanu laaw Yàlla min axbaarikum, seen affaire. Soxlawu la lay. Yéen bi ngeen laata ñëw, Jibril jiitu nu, fekk ñu fa nuy xeexe, wax nu li tax xeex si wu leen, te yéen a ngi préparé lay caaxaan. Kon soxlawu ko, du nu ko gëm. Ñaari en la tax lan nu'minu lakum, ngir xad nabba'anaa laahu min axbaarikum. Yàlla ne wa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu summa turadduuna ila alimi alxaybi wa saadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Bu leen lay lu yàgg-yàgg, wa sa yara, xel seet na leen a won wonug jëf. Wonug jëf lay doon, du won wonug jëm. Ku leen di won laawu Yàlla, lu mu leen di won amalakum, seen payug jëf. Càncaay gii ngeen def, bu bés pénca Yàlla dina leen ko won, te mooy dem safara. Wa rasuluhu Mustafa it dina leen ko won fii ci àddina, te mooy jekkoo leen, duma leen, mbaa ñu teg leen galak. Su ko defee nag, su ngeen dee, ñu dekki leen, suma turadduuna, ñu jiital leen yéen ñépp, ilaa aalimil xaybi, ba ngeen teewi ci ki nga xam ne moo xam ña xeexi woon, wa saadati, ak ñi teew, ki nga xam ne moo xam li fàddu ak li teew, ci kanamam ngeen jëm. Su ko defee fa yunabbi'ukum, mu xamal leen bimaa kuntum, ci càncaay gi ngeen nekkoon, taamaluuna, di liggéey ko. Xamal gi mooy mu fay leen ko.
La lay dem leen rek, bu bés pencaa ngeen xam ne borom bi seen dara ump ko. Sa yaalifuuna billahi lakum ida nqalabtum. Sa yaalifuuna, xel seet nañoo giñ, billahi ci màggug Yàlla, danañu giñal làkkum ñeel leen kañ, ida nqalabtum, jamono bu ngeen wëlbatikoog jàmm, ilayhim jëm ci ñoom, min Tabuk. Dinañu giñ, dinañu giñ ci wane ngant li leen teree dem. Xam nga lu tax ñuy giñ? Lu tuuri doo ngir nga dummooyu anhum ci ñoom, dummooyu bu dul juru mer, dummooyu buy dàq yeddeel te du la jural mer. Aha kañ, loolu la ñu bëgg te nekkuñu ci dëgg. Ma ne faxru doo na ngeen dummooyu anhum ci ñoom, dummooyu gu ànd ak njëppite nag, bu mu doon ak ànd ak kontaante. Dummooyu leen dummooyu gu ànd ak njëppite ak bañ a gëm seeni wax. Innahum, gaa yooyu def càncaay googu ba noppi ñëw di lay, rijisun, ay salte lañu, ay sobe lañu, nit ñu bon baatin lañu. Wa maxwaahum, seen tàppuwaay jaanama, jaanama lay doon, jasaan ngir fay leen ko bi maa kaanu ca la ñu nekkoon yëkk si bona di ko fàddu, di ko fàggu ci àddina. Yaalifoona, danañu giñal làkkum ñeel leen bi ngeen xeexee ba ñëw. Ñoom naafiq yi demul woon dinañu ñëw wóor la ku ne di giñ: man dey sama giléema réeroon, man dey sama teg laa able woon, di giñ rek. Giñ yépp bañ nga mer ak bëgg nga noppi ci bañ leen a yedd. Moom lay takkaraaru noonu rek. Dinañu giñ bu la dellu see, li tardaw ngir nga kontaan anhum ci ñoom. Waaye soo kontaanee ci ñoom, fa in tardaw, ndem kontaan nga anhum ci ñoom, du am njëriñ. Lu tax du am njëriñ mooy fa inna laaha, kii fay tey duma moom laa yardaa, du kontaan mukk anil xawmi ciw nit ñoo xam ne faasiqiina, way ñàkk dégg ndigal lañu. Alahraabu, sàmm yi, ni ko kaw, ëzëdu ñoo gën a tar kufran ci kéefar, wa ëzëdu ñooy gën a tar toujours nifaaqan ci naafiq. Ne nañu ñoom ay nit lañu ñoo xam ne seen xol day wow koŋ ngir ñàkk gi ñu ñàkk dégg dëkke capital. Nitu kaw ñaare mooy gën a dëgër ci dégg waxi Yàlla ci nitu capital, ngir àll ga mu nekk ak néew gu muy néew ak jaxasoog ñu am intelligent. Looloo tax Yàlla ne allahraabu, sàmm yi, ahlul bawadi, ñi dëkke kaw, ëzzadu ñooy gën a tar toujours kufran ci kéefër, wa ëzzadu ñooy gën a tarit nifaaqan ci nafiq, wa ajdaru ñoo gën a yeyoo ala bi an laa yaalamu ci ñàkk a xam uduuda ma ansala, limité la nga xam ne wàcc na ko laaw Yàlla ala rasuli ci Mustafa min al ahkaami wa saraaixi. Ñoo gën a yeyoo réere yëf yi ndax demuñu ci nit ñi. Wala borom bi alimun, xam ne mbindeef yi, akimun, mooy dogal seen, mooy atte seen jëfit. Dëgg la, du ñu jeex, waa bandi yi du ñu jeex, ay façon yi façon lañu. Wa min al ahraabi, am na ci sàmm yi ñuy joxe asaka, waaye joxe asaka it yettaxisu, danañu jàppe man koo xam ne yettaxisu dana jàppe maa yunfiqu la muy joxe ci asaka maghraman mu di far force. Munuma ko bañ a joxe, waaye su doon suma ngëm duma ko joxe, ndax kii perte rek la ci man. Moom la ñuy jàppe li ñuy joxe, nañ ko joxe te muñ. Nee na nag loolu Banu Asdin la ak Xatfaan ñoo daan wax nag bu laajkat si asaka yi ñëwee nañ leen jox te it muñ, ndax yëf yi du continuer, mu dina ami bés affaire bi soppeeku. Wa min al ahraabi, am na ci sàmm yi man koo xam ne ak ñoo xam ne yettaxisu dinañu jàppe maa yunfiqu li ñu dépensé tudde ko yoonu Yàlla, dañ koy jàppe maxraman mu di far force, dëgg du dëgg, maxraman mu di perte.
Wa yatarabbasu, su ko defee ñu muñandiku bikum ci yéen dawaayira soppeeku jamono. Naaw nañ toog rek, bés buñ ko fi dumaa ba folli ko la ñu jotoon a joxe, ñun dinañ ci jot. Alayhim, yal na dal ci kaw ñooñu di xaar xew-xew bu bon dal la, ñoom rek ci seen kaw lay dal daairatu sawi, wëlbatug jamono gu ñaaw ci seen côté. Wallaahu Yàlla samiun, dégg na waxi jaam yi, alimun, xam na seen jëf. Ñooñu façon yi arab lañu. Am na beneen nag, wa min al ahraabi, terewul nag am na nag ci sàmm yi, am na ci waa baan yi, man kook xam ne ak ñoo xam ne yuminu, dëggal nañu ci seen xol billahi ci Yàlla, wal yawmi, ñu dëggalaale bés bal àqare, ni Juhayna ak Musaynatu. Ñoom uute nañoo Xatfaan bale ak Asdin, ay xeeti xeet lañu. Ñoom day wa yattaxisu, dinañu jàppe maa yanfiqu, lu ñu dépensé, mu di xurabaatin, ak jaamu gu leen jural jegeñ borom bi indalaay fas Yàlla. Danañu jàppe lu ñu joxe wa salawaatin, mu jural leen ak ñaan, wa salawaatin ak wa salawaati rasuli, ak sababi man caa amee ñaanu Mustafa. Yàlla ne li ñu foog a am allah waawee ci dëgg inaa loolu ñu joxe xurbatun, ak jaamu la gu ñu nangu loo ñeel leen. Su yudxiluhum, xel seet na ne dugal laaw Yàlla fi rahmati, ci yërmandeem. Inna laaha, borom bi, xafoorun, fompaakoon bàkkaar la ci ñi koy topp, rahimun, ku yéex a duma la. E fii ngay xamee ne rasulullahi mooy wasitatul usta usma digganteem ak jaam yi, ndax nee na gaa yi njëkk yële ñu ngi fere naan, waaye dañu tudde fere bi sañu la bañ. Ñu ngi joxe asaka, tudde asaka bi sañu la bañ, ndax gëmuñu Yàlla, gëmuñu payam. Gaa yu mujj yi nag ñu ngi joxe asaka naam, te wóolu ci seen bopp ne dina leen jural lu leen jegeñal ngërëmal seen borom, dina leen jural it sababi ñaani rasulillahi. Sunu borom tabaraka wa taala foofu lay nga xamee ne feeñal na martaba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nañu ne waqad quri'a bihima fi sab'i wa maana kawnuha qurbatun annaha taqrubu al-abdu li ridallahi alayhi, mën naa propagandal jaam lu jur ngërëmal boromam. Walaysa maanaawu nag anna Allaha fi makanin wa tilka nafaqati taqrubuhu min salika al makan, fa innahu mustahilun taala. Du caage nag pour Yàlla dafa nekk ca Tambacounda, sarax si di loo xam ne mën naa pousser jaam bi ba Bamako, du loolu, ndax Yàlla nekkul ci place. Sarax si daal day jege ñel nit Yàlla, du jege ñag tuxu ci place jëm ci place, jege ñag mun a am yërmandeem ak ngërëmam la. Te itam wa salawaatu rusuli, ñaani yonent, ñaani nabi, li annahu wasitatul usma, nabi moo di intermédiaire bu gën a mag fi kulli ni'matin, ci bépp xéwal bu am, fa tujibu malaisatuhu fi kulli amalin lillahi. Kon dañ ko war a bàyyi xel ci jëpp jëf jooju dafa lillahi, li anna laa taabaduna bi tawassuli, Yàlla nu sant ne nanu am ak nooy gu ñuy def ci côté rasulillahi ndax ñu mën a àggi. Nee na in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullahu. Fa man saxaama, képp ko wax ne annahu, naka moom, yuzillu, mën naa joti ila ridallahi, ci ngërëmal Yàlla, bi dooni ittixaasihi sallallahu alayhi wa sallam wasitatun, man ngaa tëb rek am ngërëmal Yàlla te du nabi nga doxale sa digganteeg Yàlla, def ko muy sa wasila bayna wa bayna Allahi taala. Nee na ku foog loolu dal la sahyahu wa xaaba ra'yahu, sa jëf neen na, sa pexe yàqu na. Ndax am na benn waay bu mën a woy, bokk ci gaa yi baax yi, ne na ko: wa anta baabul ay yimrin ataaw min xayrika laa yudxalu. Yaay buntu Yàlla bi, Yàlla bi mu tataa boppam, porte bi mu bàyyi ñu war cee jaar tàbbi ci moom moo di yow. Fa huwa baabullahi laxsam wa sirruhu laqam wal wusulu ilayhi wusulu ila Allahi taala li anna daratayni waidatun.
Nee na mooy buntu Yàlla bu màgg bi, mooy mbóotam mu foor mi. Joti ci nabi mooy joti ci Yàlla, ndax adara yi benn la. Fa man faraqa lam yusiq lil maarifati tu'ma. Képp ku leen jéem a séparé adratul ilaahi ak adratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu ñuy wax xam-xam daal mosula ci dara, maarifa daal amula ci dara. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. والسابقون way jiituñu ci ngëm, jiitu ci nangoo jiyaar, al awwaluuna ñi di way njëlbeenu ci tuub, moo xam min al muhajirina kalan bu bokk ci toxu la, wal ansaar ñi dalalaate, wala si nag gaay nga xam ne tabaahum topp nañ leen bi ihsaanin ci jëf ju rafet, ñoom ñaa ne radiyallahu ngërëmal Yàlla anhum nekk na ci ñoom. Saabiquuna al awwaluuna min al muhajirina wal ansaar, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Wala si na tabauhum illa yawm al qiyamati, ñoo bi ihsaanin tam ñi nga xam ne ñoo leen roy ci jëf ju rafet, ñoom laa boole ne radiyallahu anhum. Mubtada xabar jàngo jumla ji mooy jumla xabar ju jëkk ji, xabar ju mujj jëkk mubtada mu mujj mi ñooy jumlay mubtadam ñaareel mali. Am nañu ngërëmal Yàlla, maanaam Yàlla kontaan na ci ñoom. Yàlla nag bu kontaanee ci yow dina la fayal, dina la fay, di la fay ba yow it nga kontaan. Waradu xel seet na ñoo kontaan it anhu ci peeg Yàlla. Wa ahada dencal na lahum ñe leen janaatin sardin yoo xam ne tajri dana daw taxtahaa ca suufi garab ya wala suufi taax ya lanhaaru ay rigool, xaalidiina mbir mu ñu di wéy muñandiku bel fiihaa ca biir àjjana abadan. Xaalidiina bul firi ne ñu di wéy bel, ndax balaa ñoo bel dugg duggaguñu, ñu di way nattale bel fiihaa ca biir àjjana bu ñu duggee abadan. Saalika tàbbi ci kër goo xam ne du màbb, saalika dund bu borom dul deeti, alfawsu mooy texe al azim. Bu noonu yëgu la ko nag, tey ma wax la ko. Wa min awlakum, am na ci seen côté, yéen waa Médine, ci seen côté sës ci taati dëkk bi, min al ahraabi ci sàmm yi am na ci ñoo xam ne munaafiquuna ay naafiq lañ. Am nañ ci de aslam, asjan, xafaar, ñu ngi ci taati Médina waaye ay naafiq lañu. Wa min al ahli Madina, ci biir capital bi it am na naafiq, am nay naafiq ñoom itam de. Marado nuur nañu nem ala nifaaqi ci naafiq. Dëgg la, laa taalamuhum xamula leen. Nabi yow doo dof, ku ñaw nga, ku muus la, waaye ñoom seenu ñaw ci naafiq diigal nañ ko ba mënu la koo xam, mënu la koo xam ne ngay ñaw yépp. Ndax nu nun Yàlla mi dara umpul nag, naalamuhum noo leen xam, sanuhazzibuhum dinañ leen bugal maratayni ñaari yoon, gàcce leen ci àddina ak yóbbu leen safara. Wax nañu ne wax boobule ñu wax ne sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xutba ba fi àjjuma, daal di wax ne diw naafiq nga, diw naafiq nga, ku ma tudd sa tur na nga jóg, naafiq nga. Góor yépp a ngi toog, mu commencé di ko lim, diw jugal naafiq nga, diw jugal naafiq nga. Loolu moo di mbugalam àddina bi, mooy gàcceel leen ci seen kanami nawle. Mbugalam àllaaxira mi amul ñaari werante, moo di bu ñu tuubul ñu yóbbu leen jaanama. Yàlla ñu ci Yàlla musul. Su ma yuradduuna topp ñu delloo leen buñ leen dekkalee ba noppi ila azabin jëm ci mbugal azimin mu di mu ñu màggal. Wa aqaruuna wa xawmun aqaruuna mubtada la. Am na ñeneen ñoo xam ne xtarafoo connaître nañu bi sunobihim ci seen faute, ndax ñi demul woon xeexi Tabuuk ñetti kalan lañu woon.
Ñii ba nabi ñëwee dañuy dem ne ko daal nun xeexewuñu woon, te it dëgg dëgg ñàkkuñu woon jot, feebaruñu woon, baaluñu. Nabi baalul leen. Ñii dem fab seen bopp yeewu ko ca jàkka ja ne fekk baaluñu duñ ñu ba duñ fi jóg. Ñii téye seen bopp, yëgal seen bopp am tiit, waaye waxuñu seen bopp dara, waxuñu nabi dara. Ñoom nag la Yàllay farafànce. Wa aqaroona, am na ñeneen, wa xawmun aqaroona i'tarafoo, ñoom connaître nañu bi zunubihim ci seen foob, waaye def nañu lëf te bu ñu rek def bàkkaar, mos nañoo def yiw, ndax xalatoo jaxase nañu premièrement amalan jëf saali an ju rafet te mooy nangoo xeexi, wa aqaru ñu teg ci jeneen jëf sayyi an ju ñaaw mooy trahir xeex bi. Jaxase nañu lu baax ak lu bon, mos nañoo wax xeex leen ñu xeexi, bii yoon ñu ne xeex leen ñu toog. Ah, ñooñu laa ne insellaahu amaan na Yàlla an yetooba mu jéggal alim ci ñoom, ina laa borom bi xafoorun fompaakoon bàkkaar la, rahimun ji di yërëmaakoon. Kooku dem Abi Lubaabata, moom ci ñu yeewoon seen bopp ca Kaaba ga, ca pays jumaa ji ca la def du ko boobu yoon rek la ko def. Rafaatu Ibnu Abdi Manzir la tudd, kaana min ahli ruffa, rabata nafsuhu, moo yeewoon boppam, yeew na boppam sintay asarata leylatin, 12 fan. Mu yeew boppam fi silsilatin saqiila, ceen gu diis gu dëgër. Wa kaanat lahu ibna, amoon na doom bu jigéen, tuxilluhu li salaati wa qadaa'il ajati wa qadaa'il ajati. Boo xamee ne julli jot na, moo daan jóge kër ga ñëw ewi ko, mu julli mu yeewaat ko, bu soxlaa boppam mu yeewi ko, mu defi ko mu yeewaat ko. Ne nañu suuratul Anfaal ga ñu passé jiitaloon nañ fa ne aw saqa nafsahu maratan uxra bi sababi Quraysata hatta nazalat. Waxoon nañ ne mosoon naa yeew boppam ci beneen affaire budul bii bee ni Yàlla wàccee ak njéggalam. Ñoom nag la sunu borom di wax keroog ba nga xamee ne njéggal gi ñëw na, dafa noon ne yonent bi daf ko ne, daf ne yonent bi daal ko man Yàlla baal na ma te am naa mbégte moomu, dama bëgg a saraxe sama aleel. Yàlla ne ko nag bu mu joxe aleelam yépp, nañ ci fa bas lëf. Wuxuus utal min amwalihim ci seen alal yi sadaqatan, lu tudda sarax. Sarax soosu tutahhiruhum, moo leen di laabal ci toog gi ñu toogoon te xeexuñu, wa tuzakkihim, moo leen di sellalit bihaa ca bàkkaar ba ñu làmboo ci ñàkk gaa xeexi. Su noppee wa zalli, na nga ñaanal alayhim ci ñoom, inna salawaataka, sag ñaan yow Moustapha, sakkanun rëhmandele yërmandele lahum ñeel leen. Soo noppee nga wutal leen sarax, ñaanal leen. Sa ñaan de yow nabi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne sa ñaan yërmande la ju rëy ci jaam yi, ndax ne nañu da'awaatuka rahmatun lahum wa tumaniyatun wa hada fi ayati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sa ñaan seen njariñ la. Loolu bi ko Yàlla wax mooy bi nabi dund. Wa amma ba'du wafaatihi, su xasee génn àddina, fa du'a wa xalifa, ñaani xalifa yi yaqumu maqama du'a yi nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy taxaw palaasu ñaani nabi. Wa aydan ba tey it mën naa am sax ñaan gi des fi, ndax al ahmaalu tuxarridu alayhi sabaan wa masaa, jëfi jaam yépp dañ koy montre na bi suba ak ngoon, guddik altine ak guddik ajjuma. Fa in raa xayran, su fekkee li ñuy def baax, xamidallaha, mu sant Yàlla. Wa in raa xayra salika staxfar lana, su fekkee fekk na li ñu liggéey baaxul, mu baalul nu. Kama warada fil hadis, ne bi noon na ayaati xayrun lakum wa mamaati xayrun lakum tuaridu alayya ahmalukum.
Fi sabaa'i wa fi lmasaa'i, fa in wajadtu xayran hamadtu llah, wa in wajadtu suu staxfirtu lakum. Fa daa rasulillahi, fa duaa rasulillahi xaasilun fi ayaati wa bada mawti, wala abrata bi man dalla wa saaxa an alxaq wa xaalafa fi zalika. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla noon na ko ñaari kóllëre ngi ma joxanteeg yow, sa gaa yi lu ñu tooñ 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 duma leen alag feeg yaa ngi ci seen biir di dund. Boo fi jógee itam lu ñu tooñ tooñ duma leen alag feeg ñu ngi wax astaghfirullah. Ne bi ne am naa ñaari kóllëre ak Yàlla, Yàlla ne fekk maa ngi fii lu ngeen def def foot du leen alag. Su ma fi jógee ngeen di wax astaghfirullah, lu foot yi garaaw garaaw du leen alag. Kon bu ma demee bàyyi fi astaghfirullah. Wax na it ne sama dund gi yiw la pour yéen, sama dee gi yiw la pour yéen. Saaba yi laaj ko ne ko su biir nekk gi nga nekk ci sunu biir bi yiw.